Yéenekaay xëy tey ak Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Bay sewewu tànk, yéenekaay bu Groupe Futurs Médias wi la ñu koy dooree, dossier bu am solo boo xamante ni itam ca SAR foofee ñu ngi fay lëñ bët lu bëri. Jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di enquêteurs ya dugg nañu ca biir ngir rek daal di xool li nga xam ne nag moom moo soxal wàllu comptabilité bi interne bi ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na këru liggéeyukaay boobee. Ki nga xam ne itam moom moo di directeur général actuel bi, moom Mamadou Habib Diop, déglu nañ ko ni ki démb fa nga xam ne nag moom moo di ca DIC, lu soxal itam wàllu mécanisme interne ak itam li nga xam ne nag moom moo di gestion bi. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bu Groupe Futurs Médias wile, L'Observateur. Ba tey xam nga ne Soya Diagne démb itam amal na baat ak tontu digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi. Moom nag yëkkati na ay kàddu, nee na j'étais dans une fiction, maanaam ci ay caaxaan képp dong la nekk, je ne parle pas des faits réels, maanaam li muy wax lu ci bëri tegu ko fenn wala bokk amul fenn foo xamante ni nag moom la rek daal di sukkandiku. Bëri na itam ci loo xamante ni dañ ko laaj, daal dina koy weddi ba mu set. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 7 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ak itam réew bu Sénégal fi nga xam ne itam foofee la toll. Mu mel ni nag ab yenn ci ay kaddu yoo xamante ni ancien président bu cour d'appel bu Kaolack daal dina koy yëkkati, indi itam yenn ci ay joyanti yoo xamante ni nag nee na mënul ñàkk ci reddition des comptes wi nga xam ne itam ak itam yenn ci ay risques yoo xamante ni mënees na koo jur. Ñu waxtaanee match Sénégal ak itam Mauritanie. Xam nga ni itam tey jii daañu ko amal bu 19h jotee foofee ci stade Abdoulaye Wade, diwaan bu Diamniadio, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di éliminatoire mondial 2026 à la fête ce soir. Daanaka itam ndam li jël nañu ko bu nuppi, Yàlla bu yaakaar tas. Lu ni mel loolee la rek L'Observateur daal di xëy fësal. Bëri na itam ci ay joueurs yoo xamante ni daal nañu yëkkati kaddu, mënees nañu ko lire ci L'Observateur, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, moom Pape Bouna Thiaw. Li nga xam ne itam ñu ngi koy gis jamono yi ci réseaux sociaux yi, maanaam ñeentey sutura ak itam xarante, mu mel ni nag loolee la rek daal di xëy fësal, secret scandale ak itam vie détruite, jëm ci li nga xam ne moom moo di xarala yu yees yi, yenn ci ay célébrité yoo xamante ni loolee la ñuy faral di def. Page 9 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na wàll wu ni mel. Ñu xool beneen yéene Finance publique, l'étau de la dette la rek daal di xëy fësal lu ni mel ak itam koppar wile nga xam ne ñu ngi koy joxalante, dette, taxe, crise.
Ñu ñëw ci Enquête.
Moom Barthélémy Dias daal nay artu bu baax a baax gouvernement bi fii.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Poursuite judiciaire dans le temple de Tami, lu ni mel mi ngi ci yéen kaay bi, maanaam segg seggaat bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci wàllug yoon ak itam ñi nga xam ne itam ñu ngi leen ci woo. Alioune Sall ak itam soxnaam ñu ngi ci sous contrôle judiciaire ginnaaw itam ba ñu joxee lu toll ci 240 millions ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Moom Pape Mahawa Diouf daal dinay fekki njabootam, waaye daal dinañ koy tëj benn weeri kaso yoo xamante ni nag du ko tëdd. Soya Diagne ba tey mi ngi garde à vue ginnaaw itam bañ koy toppee lu soxal wàllu diffusion bu fausse nouvelle jere ba Seydou.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil national di kat bu baax baax ci match wi nga xam ne moom lañ nam amal tey suñu diggante ak waa Gànnaar. Les Lions à 90 minutes d'un troisième mondial d'affilée, maanaam boobu ak léegi tegle nañu ko di dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Coupe du monde. Yàlla nañu fa demaat. Mu mel ni année bile Dieynaba Seydou Ba, Pape Thiaw ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di joueurs yi, ñu ngi affiché li nga xam ne nag moom moo di confiance.
Ñu ñëw ci Libération.
Libération di kat bu baax baax ci ñi lay nga xam ne dañuy saytu ñenn ci ñuy dugal xeetub sinébar fii ci réew bu Sénégal. Daanaka jàpp nañu ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale lu ni mel ca Pikine Technopole la ñu amalee loolee. Jàppal Jibi Jaabi ak itam Mamadou Balde Bissau Guinéen ak itam ki nga xam ne moom moo di Noni Prera. Ñoom nag daal nañ leen di jàppee lu soxal wàllug xeetuk sinébar bile. Ginnaaw itam yenn ci ay carte d'identité yoo xamante ni fekk nañu ko ca makkaan wa nga xam ne nag moom lañ doon yeewoo ak yenn ci ay passeport. Mu mel nag yéen kaay wi di Libération moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Maître Bamba Cissé, taxawaay wi nga xam ne daal na koy am ci pousse pousse yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci yoon wi nga xam ne nit ñi dañ fay faral di jaar. Xam nga ne jël na ci ay dogal ne buggul gis kenn koo xamante ni yaa ngi toltolaan ci mbedd mi. Mbirum li nga xam ne nag moom moo di cité Faysal, Cour suprême daal dinay bloqué.
Sogepa, page 3 bu li nga xam ne Libération moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Libération, ñu xool beneen yéen.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune mi dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di crédibilité bu réew bu Sénégal. Xam nga ni itam waxtaane nañ fi lu soxal dette cachée ak itam 5 milliards yoo xamante ni itam moom lañ ne dañ ko jébbal ex détenu yi, ak itam 8 milliards yu ñu ne dañ koy dimbalee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo loru ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Nay leer taxaw na tem ngir daal di indi ay leeral ci wàllu wu ni mel, ndax itam dayoog Sénégal moom moo toll noonu. Mbir moomee fas yéene nañ ko yóbbu ca tugal wala boog ca biti réew ngir rek daal di ko fay défendre bu baax a baax, bu fekkee état bu Sénégal indiwul ay leeral ci mbir mu ni mel. Ñu rek daal di dem ca Washington DC. Aïssata Tall Sall élu premier vice-président du réseau parlementaire sur la Banque mondiale ak itam li nga xam ne moom moo di FMI. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu ñëw ci Walf.
Walf Quotidien, cherté bu location bi, maanaam loyer bi, daanaka ñu bëri mel na ni ñu ko soofantal, waaye bari na ci pukus booy dem daanaka te duñ la wax lu toll ci 250 000. Loolee lañ ne état bu Sénégal faaw mu daal di ci artu laata bëy di wëy mbuus, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di at yi góorgóorlu yi ñu ngi dund lu tar jamono yi. Jaare ba Seydou Ba, assise bu entreprise 2025, patronat bi jamono yi nag mi ngi rek daal di mobiliser wu jëm ci souveraineté économique. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo ci dikkaat.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum Alioune Sall ak itam ki nga xam ne moom moo di soxnaam Sile. Ñibbi nañ seen ak njaboot, waaye am na lenn ci loo xamante ni am lañ te nañu ko ak wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal. Sénégal ak itam Mauritanie, 19h la ñuy xaar lu ni mel foofee ci stade Abdoulaye Wade, diwaan bu Diamniadio. Moom président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi yëgle ne dina rek daal di dem seetaan ñi nga xam ne ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi.
Ñu ñëw ci L'As.
L'As dikkaat bu baax a baax ak itam lu soxal dogal wi nga xam ne moom jëru ji ñu dénk wàllug biir réew daal dina koy jël ci yenn charrette ak itam pousse-pousse ca diwaan bu Mbour, Saint-Louis ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Kaolack. Taxaw na taxawaayu bale ñoom ñooñu nga xam ne dañ doon taxaw ci mbedd yi wala bokk ci trottoir yi. Jaare ba Seydou Ba.
Source A.
Source A bi dikkaat ci ay ponk yu bari jëm ci Barthélémy Dias, kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmmale ci gouvernement bi fii, ndax nee na bëri na ci loo xamante ni nag ñu ngi koy sooxaale te loolee nag baaxul ci image bu Sénégal. Li nga xam ne itam agence bu notation bi lee di Moody's daal dina koy génne jëm itam ci wàllug nërmeel bi nga xam ne réew bu Sénégal daal na koy nërmeel ci wàllu koom. Moom Barthélémy Dias nee na loolee nag bu ñu ko sofantal faaw ñu daal di ci teg gët, bu ko defee lañ ca war a joyanti ñu daal di koy joyanti. Yenn ci ay kaddu yoo xamante ni Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati ne réew bu Sénégal foofee la toll, yenn ci ay koppar yoo xamante ni ñenn ci ay doomi aadama dañ ko amel réew mi, nee na mi ngi yàq image bu Sénégal te xamu ci lenn. Yenn ci ay page wala bokk yenn ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci moom Dias fils, ñeent ci ay ponk la toll. Ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat benn benn daal di koy faram-fàcceel ñiy teew.
Ñu ñëw ci Sud Quotidien.
Qualification bu Coupe du monde 2026, Sénégal ak itam Mauritanie, tey jii la ñuy xaar lu ni mel bu 19h jotee. Mu mel ni nag un point c'est tout, daanaka dañuy teg jeexal ci match yi nga xam ne nag moom lañ nar a amal ak suñu ay naataango yu gànnaar. Mu mel ni nag benn ponk képp dong la Record wala bokk Sud Quotidien daal di dikkaat. Pôle judiciaire financier itam dikkaat na ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Alioune Sall ci page 3.
Ñu jeexaleeg Record.
Record ak gayndey Sénégal yi nga xam ne itam tey jile taxaw nañu taxawaay ñu am ndam ci réew mi, ginnaaw itam match yi nga xam ne daañu ko fubal foofee ca diwaan bu Diamniadio. Bëri na itam ci ay supporters sénégalais yoo xamante ni nag ñoom la ñuy xaar. Pape Bouna Thiaw di sélectionneur bi nee na on a besoin du public, maanaam askan wi war nañ fa war a mën a dem ngir rek daal di gën a kañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi, bu ko defee ñu yëngal bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di terrain bi. Mu mel ni loolee la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 7. Gaynde yi soxla nañu ñu leen supporter. Ñu ngi ñaan sénégalais yëpp dem tey jile ca stade ngir rek daal di supporter gaynde yi. Di nga dem?
Man dama bëggoon demee, dañ maa tere di.
Non, faaw nga dem.
Ah Chérif.
Non.
Du toogal rek, toogal seetaan ko ci télé bi.
Non Chérif, bàyyi ko mu dem. Bàyyi ko mu dem, Chérif.